Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc. Dëgër këcc benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel. Amul benn effet secondaire, amul góob bu weex. Waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc. Day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Àdduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbokk yi, di amaat mbégte rek bu baax a baax a baax saa su ne di jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, ni ñu koy defee ak yéen saa su ne rek di dalal ay ndaanaan, waaye boobu ba léegi Sénégal Buzz 221 mi ngi ci li nga xamante ne moo di après combat Modou Lo Siteu, di ci dalal ay ndaanaan, di ci waxtaan ak ñoom, ku ci ne di ci joxe sa xalaat ak jàngat bi nga xamante ne rek moom nga ci jàngat. Ñu noonu nag ma toog ak suma grand Zem Kane, nekk doomu Parcelle, sénégalais yàgg ko gis ci rédaction bii di Sénégal Buzz 221. Digganteem ak Modou nag dootuma ko wax, ndax yaakaar naa ne sénégalais miin nañ la ci, xam nañ ko bu baax a baax a baax. Grand, ma lay nuyu bu baax a baax a baax, di am mbégte ci am ak yow jotaay, di la bàyyi rek nga doog bokk internet yi.
Waaw, di nuyu sénégalais yëpp, di am contentement ak mbégte encore, comme ni nga ko waxee, une fois encore de plus di leen recevoir fii ci sama kër gi di siège u président Amadou Ba bi. Di ko profité rek di ci pëtaxlu, di ko féliciter ci li nga xamante ne bi échéance bi mu jógee muy législatif yi. Def tour du Sénégal ak ñun. Donc ñu coordonné woon sécurité am. Di ci remercier le chef Niang ak képp team bi ànd ak moom yëpp. Di ko wax ne sant Yàlla mooy nga jëlee kilifa ci këram, ci kanamu njabootam. 21 jours wër tour du Sénégal, indiwaat ko ci kanamu njabootam mooy ndam. Kon donc ñi ngi féliciter team sécuritaire bi nga xamante ne bi ñoo àndoon ak ñoom te ñun ñu coordonné woon ko. Mais di nuyu aussi waa Sénégal 21, Sénégal Buzz 221. Mu ñi nga xamante ne bii ñoom su may mbokk lañ, su may partenaire lañ. Ci nuyu ku mel ne El Hadj Modi di nga xam ne ñoom, quand c'est important, quand su Sénégal soxlaa rek, bés yu mel nii rek, vraiment duñ ma may jàmm, dañ may wër, dañ may gis, te buñ ma gisee dañ ciy waxtaan, te Sénégal yi dañuy kontaan. Acca, mi ngi noonu, bég bu baax.
Yaakaaroon naa ne ba may bëgg waxtaan bi ci jamonoy face à face ak signature yi la, waaye boobu comme ni nga ko waxee, yéen a ngi woon ci campagne ak yooyu, ñu comprendre xam ne lépp rek ci Sénégal lay dellu si waat. Waaye naka nga dundee woon coowu làmb ci moment face to face yi, waa côté bee di wax, waa côté bi di wax, nga xam Modou?
Waaw, ñu dund ko ak philosophie, jël ko aussi parce que comme li may wax rek, li taxoon jéem waxuñu woon ci avant combat bi, donc loolu bokk na ci li taxoon, parce que jot amul woon. Parce que comme li ma wax sànq rek, suñ la dénkee lu toll noonu, donc nga war ci dem, dafa am nooy taxawee. Loolu moo taxoon suñu jot xawoon manqué too tuuti rek, ba jotuñu ci woon àddu. Mais bi seetaan nañ làmb ji, yu bëri xool nañ ko ci. Bi làmb ji jeexee aussi tam, vraiment am nañ ci suñu mot à dire. Mais balaa may continuer rek, ñu ma remercier suma boy bi Mamadou Moustapha Mbow. Donc waaw, moom moo nekk Paris FC. Waaw, di ndaanaan, di sénégalais. Donc di moo doon football seen kër. Daouda Mbow mooy magam. Donc goro Cheikh Kouyaté moom mooy magam. Jabaru Cheikh Kouyaté, waaw, aw Cheikh Kouyaté, xam nga ne kooku dafa doon football. Donc waaw, moom mooy borom mayo bi, di ko ñaanal aussi vraiment mu ñëw gaaw équipe nationale et dimbale suñu défense bi. Donc Mamadou Moustapha Mbow, ñu ngi lay bigam, ñu ngi lay nuyu. Waaw, jaar ko si magam Daouda Mbow, suma xarit. Voilà, donc di wax ne rek combat bi noonu la demee. Donc seetaan nañu ko, gis nañ ko, te am na bari luñ ci mën a waxtaan tey. Waaw, lu baree bari.
Moom xam naa ne Modou Lo la faraloon. Mbaw, Modou Mbaw.
Doomu Parcelle la normal. Doomu waaw, ñun moom Parcelle moom kenn du laal. Waaw, kenn du laal, kenn du laal. Vraiment Parcelle moom benn bopp la, ñun ñëpp. Vraiment moo tax barki demb bi làmb ji dañ ko seetaan. Mais am na ci xale yu bëri dañu am grand xàmmewuñ la. Waaw, xàmmewuñ la bis combat bi.
Lu tax xàmmewuñu la woon?
Mais bés bi moo tolloon noonu. Parce que bés bi aussi dafa am foo xam ne dañ ko fa yóbbu te eggul woon foofu. Waaw, donc ci wàllu wax, ci wàllu jëf. Ñu dem ba ci biir arène bi aussi am ñu bëri xew fa. Waaw, ci yoo xamante ne bi aussi duñ ko rafetlu. Te duñ ko baale aussi. Waaw, parce que dafa am loo xam ne nit, donc bu fekkente ne bi da nga ñëw, am loo indi, am noo taxawee, am yu bëri yu fa xew ci wàllu ay détails yoo xam ne wax dëgg Yàlla bokkul ci làmb te xajul ci làmb.
Xam nga, donc voilà, donc yu mel noonu ñu gis ko. Donc suñu xol jóg, ñu sot. Parce que Modou xam nañ ko. Xam nañ ko, xale la, am na ambition, bëgg na li muy def. Mais mu ñëw keroog ak dal, ñëw ak xam li ko indi, ñëw ak xam fi mu jëm, ñëw ak xam li mu bàyyi, xam aussi tamit lan la amel waa Parcelle te lan la ñu war a jox jour boobu. Loolu la ñu gis ci Modou Lo. Mu gis ñu koy cokkaas ci lu nekk ci biir géew bi, di ko def yoo xam ne wax dëgg Yàlla moom sax xëy na moo ko daan defee. Mais dañuy wax ne comme màgg na léegi, mu bàyyi ko xale yi. Mais heureusement ba Modou amee maturité bi, am taxawaay bi, xam fi mu jëm, xam aussi ñi mu fi bàyyi. Donc loolu bokk na ci li ñu gën a neex keroog ci moom ci bés bi. Waaw.
Pression bi lan la? Lan moo ko indi woon coow li seen adversaire doon communiquer wala lan la?
Waaw, pression bi moom xam naa ne eggul ci Modou.
Waaw.
Pression bi moom ñëpp xam nañ ne ku gis ni mu bëree, teg lu toll ne roi des arènes, téye ko ak ni roi mel ak coono yi mu ci daj pour am ko, daje ak Bombardier, yóbbu ko ardo, xeex ak moom. Fekk ko fu mu ne, kenn ñëpp di tiit, nga fekk ko fa mu ne, xeex ak moom, duma ko, yóbbu ko ardo, dem ba daanu ci combat ngir roi des arènes. Nga delluwaat ngembuwaat ànd ak say mbokk, ñëwaat bëriwaat roi des arènes. Eumeu Sène ku ne xam na ko, nga fekkaat ko fi mu ne, xeex ak moom, dóor ko mu nelaw. Nga jël roi bi indi ko parce que kon yow xam nga leen li nga yor. Nga tegaat ko roi boobu lu toll ne yaag Siteu, non pas après sax parce que yow am na yu fi jaar, mais nga indiwaat roi boobu tegaat ko ak Siteu ba pare bëre ni nga bëree, kon xam nga ne pression nekkul ci yow. Mel ne yow la ngay dem di def roi ngay jëli. Ñëpp xam nañ loolu. Modou ngi mel ne dafa dañ na ko roi bi ngay dem jëli. Donc kon Modou yabul waa Parcelle. Modou yabul nit ñi, yabul askanu làmb. Modou xam na kon métier bi muy def nii, xam na lan lañ ci war a def. Xam na ko. Maanaam li la fi indi nga def ko. Li la fi indi. Muy bëre, muy jàppante, muy xeex, muy daan, nga def ko. Kon Modou moom keroog xam na li ko indi ci bés bi. Te respecté na ñiy seetaan, respecté na journaliste, mais respecté na askanu làmb. Keroog moo tax mu bëree noonu.
Ni làmb ji jeexee, xaaroon nga ko ak communication bi ni mu amee woon, nga dégg adversaire am ni mu tàqee ci kawam, tegal ko bandi, wax li mu wax, xaaroon nga làmb ji demee nii?
Waaw, xam nga wax moom toujours des fois sax Modou da daan bañ a wax, mu ne ko il faut ñu wax parce que dañuy jaay combat bi. Kon donc ñun nag nu mun nañu lire entre les lignes. Xam nañ ne am na yoo xam ne ci wax rek la yam. Moom si boppam da ngeen di dégg ay kàddu mu naan ko di nga wax parce que dañuy jaay combat bi. Kon ci jaay combat la tolloon moom. Mais Modou ku ne xam na ne jar na bu yàgg. Parce que ku dégg daale bu yàgg, ah jar nga bu yàgg. Bëri événement bu ne, ah bés bu ne. Kon donc moom jar na. Peut-être moom moo tolloon ci jaayu te it jaayu na. Waaw, jaayu na, nañ koy nangul loolu.
Waaw. Ni ñu bëree arbitre sifflé ci biir géew bi, amoon nga yaakaar Siteu taxaw?
Non, loolu moom dëgg dëgg neex Yàlla. Wax dëgg Yàlla, man ku xam Modou Lo, xam làmb, xam bëre, xam ne lu mën a xew, lu mën a xew, taxaw du am.
Nga ni?
Lu mën a xew, lu mënoon xew ci làmb ji. Non, arrière rek. Ah, Modou yow tam gaynde la.
Fan nga tegoon loolu? Ndax damay dégg saa su ne nga wax ko ne doomu Xuja Jóob gi heure bu bëree, ngoomu ngën a Jóob gi heure bu bëree ba pare ñu tamati ko.
Barki yonent ci Yàlla Muhammad bi arbitre ne par, man xam naa ne li ma leer ba leer mooy Siteu xam naa ne day arrière lu mën a xew. Parce que Modou lay bëreel Modou Lo. Ah, Modou tamit gars yi xam nañ ko, jàng nañ ko, mokkal nañu ko. Waaw, bu arbitre sifflé, parce que mooy li ma la wax, moom li ko fi indi, moom xam na li ko indi ci géew boobu. Waaw, Modou nag màgg na te it gis ngeen jamono yëpp xam ne aussi lépp looy def ci àdduna, soo ci bëggee am ndam wala boo ci bëggee sori, da nga ci ànd fulla ak fayda. Waaw, te Modou aussi Parcelle la bàyyee ko te xam na waa Parcelle. Te it dëgg dëgg mu neex Yàlla, pour wax dëgg rek, mu dese la dara waa Parcelle. Parce que wax naa ne Modou guddul réyul, ku ko xam-xam ne liggéey moo tax a egg si fi mu egg. Su demee tey ba dégg daal yi ñu ne dégg nga dégg roi des arènes tee ko ci 3 weer wala 4 weer, nga bëre ci ñetti champion yu tel ne Ama Baldé wala Boy Niang, teg ci xale bi di Siteu, nga xam ne phénomène la ci làmb. Bu dëgg neexee rek aussi am na communication, am na folklore, bon voilà, am na ambiance quoi. Waaw, donc waaw, mi ngi ci làmb ji quoi, mun na bokk ci aw bi rek ci xale yi, comprendre nga. Tey am na coow mu teg ko ci. Donc ku ne xam ne jàmbaar mooy def loolu. Donc Modou aussi dañ koy féliciter, mais aussi dañ koy wax ne jërëjëf, gàcce ngaalaama, parce que xam na li mu bàyyi Parcelle, xam na li waa Parcelle bëgg, xam na moom mooy kan, te ba mu fa eggee wane na ko. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Ci noonu tamit Siteu dafa am loo xamante ne tamit daf ko wane, waaye ñu bëri gis ni dafa tenir Modou Lo en échec, parce que lu ñu bëri amul ci Modou, Siteu def na ko loolu tamit.
Waaw, mais xam nga loolu boo ko waxee dafay Xam nga, bu ñuy wax tenir en échec mooy que ni arbitre na far, yow fu Modou nekk, fu mu taxaw nga ne ko jógal fii, fu Modou taxaw nga ne ko da nga fiy jóge tey, parce que li nga yor dama koy yóbbu jàmm gën ba të ba arbitre sifflé, liy xew-xew boobaa dañ mën ne da nga ko tenir en échec. Man dama jàpp ne tey ki nga xam ne moo ñëwoon jël si roi bi, ñu ne ko doo ko jël. Fa mu taxaw ñu ne ko jógal fii, fii du sa place. Fu mu taxaw pendant 30 minutes, ñu tegaat ci beneen 15 minutes, presque muy 45 minutes wala 30 minutes de combat. Foo taxaw ma ne la jógal fii, te nga bëgg roi bi ne man. Dëgg-dëgg bu ñu wax te naa Modou moo tenir Siteu en échec.
Yóbbu ñaar ñetti yoon ardo.
Ah waaw, xam nga ardo moom mën naa ne aussi sport combat la. Lu ne mën na ci xew. Parce que peut-être sax ci loolu ñuy wax sax da ko gaañ, peut-être mënoon na ko gaañ gaañ boo xam ne dootul mën a bëre. Siteu jël victoire, loolu du problème. Waaw, parce que aussi tamit sport combat nga ñuy xeex di dóorante, ku ne mën naa gaañ sa morom. Donc waaw, loolu ardo moom dañ koy lu mën a xew la ci làmb, lu mën a xew la ci arène quoi. Mais je crois que loolu taxul ñuy wax ndam. Bu fekkee nag ñoom dañ ko jàppee ndam nag, ah kon ñu ngi leen leen di féliciter.
Modou yóbbu
Bu dee loolu ndam la, yóbbul Modou Lo ardo mooy ndam. Ah ñu kon kay kon Modou jëloon na roi bu yàgg de, parce que Modou moo bëreeg Bombardier, Bombardier daan ko, moo yóbbu Bombardier ardo de. Xanaa loolu da ngeen ko fàtte. Yàgg ah yàggul de. Modou moo yóbbu Bombardier ardo, te Bombardier ko daan. Roi mooy bi muy jël roi bi, nga xam fàttewu leen loolu xanaa. Ah waaw, kon kay loolu ardo nag wax dëgg yàlla da ko doon présenté rek. Xam naa ardo boobu léegi daa xamul woon doomi Ngoone Jóob ji. Si te ne ko kaay ba présenté la ko, kii mooy roi des arènes, mooy doomi Ngoone, borom parcelle a ngi nii, le roi des arènes a ngi nii, xamante leen, loolu rek la woon te nangul nañ ko loolu. Waa jeex na, loolu rek la, amul solo waaw.
Am nga loo doon wax ci làmb ji, waaye am ñu bëri tamit ñoo xamante ne dafa am tamit lu ñu nemmeeku ci làmb ji. Am ci combat bi dem nañ sax bay dégg am ñoo xamante ne ñu ngi ci làmb, dañu ne dañoo war a sot Modou carrément ngir mu ñàkk roi bi. Nan ngay déggee loolu ak.
Waaw, bon loolu moom bàyyiwuma ci xel, dégguma ko sax. Beneen bi topp mooy aussi man gisuma ko.
Man maa jël.
Waaw, man gisuma ko. Waaw, man gisuma ne sot am na ci làmb ji. Waaw, parce que arbitre na far làmb leen, pare nga ma ne pare naa, foo ne ma ne la jógal fii, te muy dëgg ci Modou Lo, foo taxaw ci géew bi ma ne la jóg fi, da nga fiy jógee tey. Ñu bëre 15 mi-temps, bëriwaat 15 mi-temps, bëriwaat 15 tàqalikoo, nga am ñetti avertissement. Sot amul foofu. Kan moo ko sot? Fan? Foo ne mën a da nga fiy jóge, nga daw ba làmb ji jeex, génn géew bi yépp. Foo ne mën a la da nga fiy jógee, géew bi tey man maa ko moom. Modou Lo juste le roi des arènes fii Pikine la, man maa ko moom, toolu Fallaay bi maay borom, jënd naa ko bu yàgg. Jógal génnal. Non, loolu kay dëgg-dëgg sot amul foofu. Kon nuñ ko sotee ak ku ko sot ak lan la sot bi feeñ.
Modou nduru leen ku ñu xaw a laal ci mystique.
Déet, daa Modou noo koy laal ci mystique? Modou sàgganul aussi, ay mbokkam sàgganuñu. Ñun waa Parcelle sàgganuñu lool, sàgganuñu ci loolu. Te Parcelle aussi xam nañ ne suñu réew la. Te Parcelle bu doon doom ñu ne ñun ñoo ko ëmb 9 weer. Xam nañ ko bu baax. Lépp lu fi dugg wala lu fi dox wala lu fi fanaan dañ koy xam. Ah non, ñun bàyyiwuñ suñu njaboot, bàyyiwuñ suñu doom. Non non non. Doomu Parcelle duñ la bàyyi. Lu mën a xew. Waaye lu mën a xew dañuy nekk ak yow. Si du moment yi nga ñu gën a soxla dañuy ñëw. Te duñu xaar sax nga ñaan ñu wala nga àbbu ñu wala nga sarax, déedéet. Su jotee rek dañuy gis. Boo ñu gisul tamit jàppal ne ñi ngi sa ginnaaw, ñi ngi sa wet. Lépp lu war suñu diggante yow dañ koy def. Ñun noonu la ñu yàlla bindee, parce que voilà, du tey. Démb la. Di profité rek di nuyu suma xarit bi nekk DG Pikine, borom Pikine, borom Pikine DG, doomu ndey Njoogu Mbay ak Jules Balde. Xam nga ñoom sumay xarit lañ. Waaw, barki démb rek ndeysaan daf ma woo paas ma Njoogu Mbay, géej naa ko gis mat na 20 ans. Muy ñoo xam ne tey ñoom ñoo meññi Fallaay. Maa ngi wax ne keroog bi may tëgg Modou Lo Ama Baldé, DG laa woo suma xarit na ko Modou Lo mi ngi fi, lamb yëpp taxaw na depuis 4 mois amul adversaire. Mu ne ma ñëwal Pikine, caatu Fallaay. Mu ne waaw, mu ne ma toj na Pikine, ñëwal mu jël avance bi. Keroog ndeysaan moom laa seeti, ñu ànd dem ci Jules Balde, ñu jox ma Ama avance 25 000, ñëw bëre fii. Keroog bi ko Modou Lo di jëliloo gee fii yàggul, le 14 juillet 2006. Cey Modou, Modou daal, Modou waa Parcelles, cey doomi Ngoone Diop yi kii, yal na ko yàlla defal jàmm. Modou, ñaanal nañ la jàmm, ñaanal nañ ko gudd fan ak wér. Lépp lu waroon suñu digganteeg moom ci wàllu njàmbaar, ci wàllu succès, ci wàllu lépp, bu wax dëgg yàlla moo defal nañ ko. Kon ñi ngi ñaan xale yi topp ci ginnaawam, ay ñoom Francky booy yi, ñoom Gora, ñoom Talfa, ñoom Ñang Baalo, ñoom Anaconda, xale yëpp vraiment Gora Sock, Vraiment ñi ngi leen di ñaanal. Vraiment tànk yi nga xam ne ñoom Mbàkke, xale yëpp, ñoom Petit Lo boo yëpp, ñu ngi leen di ñaanal vraiment ñoom ñëpp. Bu ñu limee dañuy juum, ay agogo, xale yëpp nga xam ne doom Parcelle lañ, ay Alburi, suñu limee ñoom ñëpp bari nañu. Donc suñu limee dañuy juum. Donc xale yëpp, ku ñu lim ak ku ñu limul, ñu ngi lay bàyyi xel. Ñu ngi leen di ñaanal tànk yi nga xam ne Modou jël na ko ba dégg daal, ñu ngi leen di ñaan aussi bu ñu teggi seen tànk, bu ñu teggi seen bët ci waa ji, waaw.
Bi làmb ji jeexee, te ne moo am ndam. Coow li bëri, polémique am, ñu ne chute am na. Mu dem toog këram ne mi ngi xaar ñu indil ko foofu roi bi. Ñu bëri nag di déglu CNG ginnaaw bi Max defee recours. CNG génn dëggal li nga xamante ne mooy victoire Modou bi. Ndax yéen a ngi doon xaar ñu génn jox Siteu victoire?
Ah non, loolu xam nga déjà man li may wax rek, waxoon naa ko Souleymane Balde, suma xarit, maa ngi koy nuyoo passage. Waaw, xam nga soo nekkee mbër, xale yi nii, maa ngi koy wax ñëpp, koo xam ne da nga yor mbër, foo ñuy wax xale yi dëgg, foo ñuy wax booy dëgg, mbër yi nii, champion yi nii, sportif en général, da nga koy wax dëgg. Maa ngi koy wax démb rek, di nuyu passage Bouba Thiagoar, suma benn boy bu dëkk unité 12. Maa ngi wax ne moom dafa mënoon a fubal. Waaw, Bouba Thiagoar ndaanaanu fubalkat la. Man Yàlla daf ma suturaal ci sport en général, football ak làmb. Soo munee dama lay wax mën nga.
Buuba ndaanaan nga xam
Waaw, soo munul aussi damay maandu ci yow wala ma ne la munoo pour nga bàyyi dem defi leneen. Man noonu la ma Yàlla bindee. Mais ñoom ñëpp dañu war ay max ak ñoom ñoom dañu wax xale yi dëgg. Li ci am nañ leen koy wax. Waaw, li ci am nañ leen koy wax. Du leen wàññi dara, da leen di yokk. Waaw. Moodu dëgg tax mu ne fi mu ne.
Nit yoon yu bëri
Moodu parcelle kenn jayu ko. Di ci fàttali ñoom Dazu, ñoom Maam Ngunda, ñoom jëm si Yàlla Dazu. Waaw, ñooñu dañu bokkul ci carrière Modou Lo te mosuñu ko jay, dañ koy wax dëgg. Waaw, te Modou boo xoolee nii mu taxawee, nii mu ñëwee, nii mu am nii, nga xam ne dëgg ko bàyyi ci li mu nekk, kenn jayu ko.
nga gis ni Siteu dafa wax dëgg.
Waaw, non, mais loolu moo am.
Siteu
Dañ leen di wax dëgg, xale yi nañ dem entraîner, nañu liggéey, nañu xam ne bëre yëfu góor la, nañu xam ne bëre dafa am loolu la fa indi yow, te li la fi indi bu ñu ñëwee doo ma ko njëkk a def, doo ma njëkk a dóor, doo ma njëkk a jàpp, doo ma njëkk a daan, déedéet.
affaire gor
Eh, boo foog ree la, waaye ku ñu daan nga rus. Ay wax nag des fois mën na nax nit waaye du yàgg. Dama ne Sénégal 221 dama bëgg ñu xam ne wax day tungoom seede, waaye nettali fekke daf caa baax.
ak am solo maa fekke.
Waaw, xale yi nañ leen di wax dëgg, nañ leen di wax dëgg. Sama yaay da daan wax Mbène Diop, yal na ko fi Yàlla bàyyi, Yàlla sàmm ko, moo góoram gu baax googu Ablaye Kane, day wax sukk du tee yóbbu say oom, sukk du tee yóbbu say oom. Nit da nga koy wax dëgg bala ngaa xam njariñu toog taat ñëw. Am solo de, dañuy wax xale yi dëgg. Foofu la làmb toll, foofu la sport dëgg.
Léegi da ngay gis ni entourage bi wala ñenn ñi dañuy am complexe ci succès bi.
Waxuñu xale yi dëgg, yaa ko man, doo moromam, boo ko jàppee daan ko, ay caaxaan la, liggéey lañ lay wax. Barki dem DG dañu waxtaan ci téléphone veille combat bi, en général noonu la ñuy defante. Mu ne ma loo gis? Ma ne ko fekkee ci làmb rek la mbir mi yam. Mu ne ma ne ko man tiituma ci Modou Lo. Mu ne ma waa luy loolu? Ma ne ko bu fekkee ci làmb la commencé, ci lay jeexee, tiituñu, parce que Modou Lo fa mu toog Siteu di wax di comédie, moom mi ngi xool naka la ko war a daanee. Man xam naa Modou, man naa may conscient fi mu toog croiser les bras di dee di reetaan, mi ngi xool moom naka lay def ba daan waaj, naka lay def ba am ndam, naka lay def ba conserver roi am, naka lay def ba cër bi mu amel waa parcelle mu jox leen ko, naka lay def ba bés boobu du décevoir ay nitam ak ay mbokkam.
Te dafa am lu ñu xool ci làmb ji, dafa am lu ñu xool ci làmb ji ne combine.
Modou Lo rek lay xool, xoolu leneen. Waaw, xam nga ay relations humaines, parce que des fois gars yi dañuy fàtte ne sport en général, sport des fois da ngay gis sax ñaar ñu bokk ndey ak baay, kii di jouer fii, kii di jouer fii, te bu ñu dajee kenn ku ne da ngay bëgg am ndam. Sport dafa am fu muy toll foo xam ne yow la, yow en personne. Même bu fekkee ay xamante nañu, ay xarit lañu, yàgg nañ demlante, seeni mbokk bokk nañ loolu yëpp, mais dafa am ñun ki ñu yor dañ ko xam ci wàllu sport en général. Xam naa Modou Lo de, man mi di wax xam naa Modou de, waaw, xam naa Modou ku am jàmbaar la, ku bañ gàcce la, ba ku respecté ay doomu aadama lañ.
Ku bañ gàcce.
Dugg ci caaxaan, waaw, caaxaanam bariwul de, mosuma koo gis.
Tey en tant que conseil, loo xamante ne tey gis nga ko ci combat bi, gis ko ci Siteu, loo xamante ne neexu la te mën nga ko dimbali ci kàddu, lan nga ko bëgg a dégg?
Mooy muy dégg mu ñu, mooy li may wax rek, nañ ko wax ne ko li muy def nii sport la, kenn bañu ci daanu, kenn bëggu ci daanu, mais bu ñëwee dañuy xam ne def nga la nga war a def ba daanu, parce que bés bu ne ngay daw bu yàgg nga soof nit ñi. Dafa wax dëgg ne la taxawal nga bëre, li la fi indi def ko mooy bëre. Di la jaay ay non stratégie la, dañu arrière, dama teg gauche, dama déedéet, da ngay ñëw taxaw. Yow yaa ne tollu nga ne ñëpp, Yaa ne yaa mën, yaa ëpp doole, yaa ne yaa mën fuuf laa ko séeréer séeréer ñëpp dégg ko. Arbitre ne far. Ah, man de wax dëgg Yàlla, bu fekkoon man maay conseil Siteu, arbitre na far, dama naan ko fu Modou nekk na fa jóge ci làmb ji.
Ñëpp lu analyse boobu lañ defoon te loolu lañ gisoon bu ku bëgg a daan Modou da ngay dal ci kaw.
Ah non non, da ngay dal ci koom. Waaw, boo dalee ci koom nag, attention de, Ngoné Diop ji sóor na loolu yëpp, mais loolu la indi. Parce que Modou, xam nga, des fois damay faral di dégg sama rakk ju baax ji Eumeu Sène, maa ngi koy nuyu, surtout Samba Xoyaan bi, maa ngi koy nuyu. Feccee mu neex, bu bëree mu neex, fu mën a bëree nag. Waaw, sama rakk jooju, xam nga dafay wax ne moom chaque jour boo xoolee moom duy wax sax làmb lu bëri de, moom maanaam làmb yëfu njàmbaar la ko tuddee. Moom philosophie boobu la am ci bëre.
Booy daan daanu ci ngor.
Waaw, maanaam waaw, muy ñëw da ngay wane ak njàmbaar, wane ak të indi ak njàmbaar. Waaw, c'est-à-dire xam nga làmb ñu bari dafa am ñoo xam ne da ñi mbër moo leen di dugal ci làmb, ñi të moo leen di dugal ci làmb. Dafa am solo de. Waaw, ñi të rek moo leen dugal ci làmb. Waaw, mais Modou mbër la, mbër la. Keroog mbër mee ñëw.
Keroog mbër may ñëw.
Oh Modou.
Yaa oustaz, keroog mbër may ñëw ci kàddu yooyu noonu muy li lu am solo ba tey ci waxtaan bi, ndax nii lañ koy bëgg di defee saa su ne rek, askan bi di bàyyi xel, ndax kàddu wala jotaay dañ ciy bëgg bu ñu paree ku ci ne mën cee jàng, te yaakaar naa ne kàddu yi nga xamante ne ñu ngi koy yëkkati dina doon njëriñ ci ñi nga xamante ne ñoo ñuy bàyyi xel. Grand Zem, Modou pare fu ngeen jëm, ndax jël nga Ama, jël Boy Niang, teg ci Siteu, waa léegi fu ngeen jëm?
Kenn ku ci nekk laaj naa ko mu tontu, ma waxtaan ak moom. Xam nga Modou moom léegi bëreetul, day ñëw di joxe ay cours rek. Waaw waaw ah.
Fa la toll.
Waaw, léegi yow, ah yow tam Modou ndar ba Ndakaaru moo ci dàq bëre, léegi day joxe ay cours rek. Non, ku daan Boy Niang, Boy Niang man xam naa ne bokk na ci xale yi dàq bëre. Eumeu Sène ba Eumeu Sène moo sa bu sañ moom sañ naa taxaw ne damaa mën a bëre, kenn du ko weddi.
Dëgg la.
Boy Niang sañ na taxaw ne damaa mën a bëre, kenn du ko weddi. Ñooñu rek làmb ci ñoom ñaar la yam. Ci mën a bëre laa man mën a bëre bëri ndoxtu.
Waaw.
Waaye nag professeur ba ma nga pig ma nga Géejawaay, Alioune Seye numéro 2 lañ koy woowee.
Waaw.
Waaw, bokk na ci dàq bëre ci àdduna, waxuma Sénégal, àdduna.
Waaw.
Te kenn ku ci nekk Moodu laaj na la sa tur nga wax, mu tontu la, waxtaan ak yow. Te neexu la. Say mbokk lëng la nga ñibbi. Te ñooñu ci làmb, ñoom ñett ñooñu ci làmb la yam, làmb ci ñoom ñett la dëppee. Waxuma lim séq ak ñeneen ñi, ay Paul Maurice ak ay ñeneen ak ñeneen, waxuma ay Gris Bordeaux, ay Balla Diouf, nga xam ne ñoo dañoo naan làmb.
Waaw.
Bëri bëri. Waaw, waxuma ñooñu. Waaw, ñu ay ndoxtu bëri yi ñu yor dafa kowe, dafa sori. Fi ñu ne ci bëree sax dafa sori ñooñu. Moo du waxtaan ak ñoom, laaj leen seen turu ndey ak seen turu baay, ñu tontu mu lëng seen mbokk lëng leen ñu ñibbi. Waaw, kon Modou ci tooxe cour la toll. Su dee joxe cour.
Li kan ngeen di joxaat cours?
Man bëgg naa jël Reug Reug jox ko cour. Waaw. Ah ne waaw.
Champion du monde.
Ak le roi des arènes, meilleur lutteur du Sénégal, ANPS nuñ ko moom la.
Waaw.
Waaw. Lan moo des kon ñoom ñaar dañu war a waxtaan.
Mais Reug Reug mu ngi ci contrat. Reug Reug jël na Boy Niang, Reug Reug jël na Ama Baldé.
Mais Modou at mi daf cee bëre ñetti yoon.
Déedéet.
Ah mais yéen xam da ngeen xam nga nag sénégalais ni ngeen bëggee Modou di ko namm, moom it nag wax dëgg Yàlla dafa war di noppalu. Non, Modou na noppalu un an, ñëw jël Reug Reug waxtaan ak moom.
Lamb yi fi xale la, da ngay dégg mbër mu ne su ma sañoon chaque dimanche ma bëri, moo leen di fay.
Waaw, mais xam nga Modou mooy da ngay xool at mi kan ban champion bu toll ne Modou moo def li mu def ci benn at, 3 ans, ah trois benn at nga bëri ci ñetti champion yu toll nii, def ci lam ca def, conserver roi.
Loolu li fi def moom amul. Amagul. Dama lay laaj dama lay laaj ndax nangu nga.
Kan ngeen bëgg?
Ndax dama toog ak ñett ñoo xamante ne ñi nga mel ci Modou lañ mel ci Modou.
Waaw waaw waaw.
Yaram Gueye, Ibou Laye, Demba Xarañ Lo.
Ah, daanaa na ngi noonu. Waaw, Ibulaay sama rakk waaw, ñooñu samay rakk lañu.
Lenn lañ nee na leen benn combat lañ bëgg te bu ñu paree dañuy baax, muy Modou ak Balla Gaye.
Modou Balla Gaye.
Ñoom nee nañ bu desoon ci ñoom ñu signé contrat.
Mais waaw. Waaw, xam nga Modou ak Balla Gaye combat bu neex la. Combat boo xam ne aussi àdduna bi bëgg nañ ko. Sénégal yi bëgg nañ ko ba war aussi combat bu neex la. Parce que kenn mënul kenn nattablewul njàmbaaru Balla Gaye. Kenn moom loo mën a wax war nga xam ne Balla Gaye jàmbaar la. Te ndaanaaw ba te doonu na bëre. Te bu bëree mu neex, événementiel da ko mën. Mais xam nga kenn du Modou Lo.
Kenn du Modou
Waaw, mais Modou moom nee na mayewul revanche, joxewul revanche, ñaanul revanche, mayewul revanche.
Lo.
Ah, loolu mooy concept am di philosophie am.
Mais est-ce que dañu waxtaan ak moom? Parce que Ibou Laye nee na ma képp ku yeboon Modou, Demba Diop nga ko yebee woon ak Iba Mar.
Waaw. Waaw, arène nationale de def na ci turam.
Waaw, kon nag ay ca kon
Arène nationale de mujj na ko jënd Def ci turam.
Fawzeyni ngi fi taxaw de.
Waaw, fay loolu de moom natta.
Moom it am na wàllu arène nationale de.
Ah, am na fa wàll.
Waaw, yéen gisoo ni mu def tin.
Waaw, mooy xanaa fa la ko Boy Niang daane woon wala du foofu?
Daa ñëw effacé loolu.
Ah, daa ñëw dindi loolu.
Cey Balla.
Yaa cay Modou.
Cey Balla Gaye.
Daa day ñu bëgg a wax loo rek. Mais am na pourtant, mais xale bi mi ngi ñëw.
Man toog naa ak Balla Gaye, mu ne ma Modou Lo ñemew ma jour boobu tuuti ma xeex ak ma ne ko Balla, bàyyi li ngay wax. Modou kan la ragal ci àdduna?
Waaw, xam nga Balla moom ndeysaan.
Moo ne ma Modou ñemew.
Mais nag xam nga Balla moom même bu nekkul woon mbër moom, xam naa ne moom promoteur de spectacle lay nekk. Waaw, ku mën a def événement la. Waaw, Balla ne moom da waaw promoteur. Xam nga li may wax barki démb rek, ñu ne non, Siteu dafa mën a fecc ay Ama ay Boy Niang. Ma leen waaw, Modou moom bi muy ñëw indaawul folklore. Modou moom bi muy ñëw indaaliwul folklore quoi. Modou bi muy ñëw daa indaale fulla ak fayda, moom la indaale jamono bi muy judd da ko indaale. Waaw.
Da ko indaale.
Indaale, waaw, moom da ko ñëw, moom la ñëwaale quoi. Xam nga gars yi dañ folklore, mën a fecc, mën a waaw, mais Modou moom indaalewul loolu. Lim ci def kës néew nii sax, Moussa Yacine di ko xale yi di ko répété ak ñoom Demba noonu, moom mënu ci dara, da ci góorgóorlu rek.
Da ci góorgóorlu rek.
Waaw, moom déggul, moo déggul, moom déggul, amul dégg boobu. Folklore quoi, moom amul mélodie yooyu, moom amu ko. Waaw, mais ñoom aussi dañu am ay Balla Gaye, dañu am mélodie. Waaw, dañu folklore.
Mais nag Balla Gaye la ñuy wax, mais Ibou Laye nee na ma jamono ji muy Balla ak keneen ak keneen ku bëreeg Modou, Modou la mën jamono ji.
Waaw. Waaw, mais loolu dafa wax naa la ko, nee naa la ci joxe cours la toll fi mu ne nii.
Parce que daa màgg jamono ji ñu koy daan, ñaar yëpp booy la woon.
Wax naa la ko léegi, li ñoom daal la Ibulaay wax, loolu laa la tontu léegi. Dama ne jël na ci bëri.
Balla ngi fi, est-ce que ñeme ngeen ko jox kur?
Waaye déggoo man daal bu doon sama sago, mais nañ ma jox xale bi të Sa Thiès.
Bu la Modou bàyyi woon ak kàddoom nee la lu la neex defal, avance Balla taxaw, nooy def?
Waaw. Non, bu déggoo lu wala ma ne Modou instant yi moom moo ne du bëre, du joxe avance, ñaanul avance.
Mais changement bu amee ba dénk la lépp zëm nee la defal lu la neex, nooy def?
Ah waaw, xam nga.
Parce que Demba nee na ma dañuy baab meer bi yóbbu ko Màkka, nee ko ñaanal ñu jël Balla.
Waaw. Non, mais loolu combat boobu neexul.
Neex na kay.
Ah non, combat boobu.
Mais ñam ñaaree làmb.
Non, combat boobu neexul nag quoi. Mais imaginez yow Modou Lo Sa Thiès wala Modou Lo Reug Reug, combat jànq yooyu ak Modou Lo ni mu athlétique, ni mu mënee bëri, te xale yi ni ñu mënee bañ, ni ñu mënee bajantu ci làmb, événement yu toll noonu mu dàq foofu lii dàq. Waaw, ah yow tam Modou Lo Sa Thiès, combat boobu Modou Lo Sa Thiès, yow gis nga Sa Thiès xale boobu.
Ah man de génn na ne moom ku ko may chance day jël si li nga yor.
Ah. Mais bëgg naa, mais loolu mooy film, mais loolu mooy waxi góor, waxi góor dëgg la wax, nagul nañ ko de. Parce que man damaa bëgg njàmbaar, damaa bëgg góor. Moo déggee xale bu njàmbaare, xale bu mën, non dama lay bëgg. Ah, li mu wax bëgg naa ko de ci góor, ci xale.
Na ko de nee na ko dafa am lu ko bàyyam wax balaa moo dem, booy daan daanal ci ngor, booy daanu daanul ci ngor.
Ah waaye yow wax ji moom xale bi fu mu jëlee wax ju rëy ji yow?
Moo ko wax démb de, réew mi dégg ko.
Ah mais loolu wax jooju waxi góor dëgg la, waxi góor dëgg la. Su loolu laa bëgg xale di ko wax. Waaye maa la mën bu may dagg sa bopp bu arbitre sifflé nga ne maa ngi ñibbi. Sa Thiès mii bëgg naa ko, ah franchement, mais xale góor nii lay waxee. Waaw, mais nag boo waxee ngalla nag, ah bés bi ña ngay jëf de. Ah parce que jinne ji nga am de, ah aaw de.
Non, Sa Thiès moom day jëf moom.
Waaw, non ça moom wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla moom ku ko daan ci ngor nga ko daan. Wax dëgg yàlla man xale boobu ma naw la ci wàllu sport en général.
Mais Modou Balla daal fu nekk nii yow su ma la déggee da nga ko dàq.
Waaw. Combat neexul, ah neexul, ah nu mu nee yow tamit, waaw neexul na combat boobu.
Mais sam neex na 2022 2024. Am na xale yu topp Modou.
Combat boobu dafay combat boobu spectacle bi nga ci bëgg, athlétisme bi, sa équilibre bi nga bëgg ci combat bu munu ci am.
Combat Balla Modou ci télé bi rek lañ koy gis, bu ñu sañoon yóbbu. Mais mooy combat bépp xaalis ci làmb.
Non mais contre Reug Reug, contre Reug Reug lan moo ko ëpp xaalis?
Modou bu bëggee 500 000.
Montage boobu mun na dem ba ay milliards. Mu du Reug Reug, attention hein, ah champion du monde ngay waxal de ak chaque roi des arènes de. Affiche boobu affaire man loolu dama koo bëgg.
Yow daal combat boobu moo lëkk sa bët.
Waaw, parce que dama dégg Reug Reug mu toog naan non, Siteu na deg gauche na, waaw.
Waaw.
Ah loolu la, ah waaw.
Di ma jox secret.
Kon kay moom am na lu mën, xanaa am na lu mën de. Waaw, ñi ko wax ñëpp waxuñu koon dawal nag, waxuñu woon Siteu dawal de. Waaw, loolu moom yëfu boppam la, moo ko indaale ci làmb. Waaw, stratégie am la moo ko indi. Te it sant yàlla comme waaw mu ngi noonu.
Kon daal fu mu nekk nii daal yaakaar naa ne tey bu doon combat bi génnaat boobu nga bëggal Modou.
Waaw, man boo Reug Reug bi moom wax dëgg yàlla neex na.
Ñuy wax Tapha Tine.
Waaw, même Tapha Tine aussi wax dëgg yàlla démérité wul.
Daa diis.
Non, moo dara disul ci moom. Modou jàmbaar la, jàmbaar dara disul ci moom.
Moom de laa neex na de, Balla daan na kii ñaari yoon, kii daan kii ñaari
Dafa am jàmbaar. Ah non, Modou dafa am njàmbaar gu ne ci moom.
yoon. Ñoom ñëpp Balla boole na leen.
Waaw, Modou moom mën nañ bëre. Tapha Tine aussi wax dëgg yàlla xale la, mi ngi ci làmb ji, mi ngi ci yoonam. Waaw, Baax na, Tapha mbër la. Waaw, yëpp baax na. Mais daal combat bi nga xam ne daal vraiment àdduna bi yëpp soxla nañ ko, vraiment Modou Reug Reug moom vraiment mi ngi ci xelu xolu ñi nga xam ne bëgg nañ làmb ak sport en général.
Da ngeen bëgg nekk roi ba pare daan champion du monde.
Ah waaw, loolu de bu ñu ko amee moom, wax dëgg Yàlla duñu wax dara. Xam nga Modou moom deselatuñu dara. Yow xam nga loolu, Modou laaj ñu ko dara de. Laaj ñu ko dara si àdduna kese, parce que déjà moom xam na li ko war suñ diggante ak moom. Xam na ko de Modou. Loolu moo ma gën a neex ci moom. Moom xam na li ko war ci digganteem ak ay mbokkam, digganteem ak ay sportifam, digganteem ak waa Parcelle ak ay grand am, xam na ko. Waaw, parce que Modou ñun duñ koy yab lu bari ah, parce que xam na ne liñ koy sàkku ci moom, fulla ak fayda ak jom ak ngor am na ko. Waaw, te bu ñëwee da koy wane. Da koy wane, jeex na.
Macha Allah. Waaw. Macha Allah, loolu ci kàddu yi ak waxtaan bu am solo bi nga xamante ne ñu ngi ko séq ak suñu grand Zemkan. Nii rek la ñu koy bëgg di defee saa su ne, ndax moom nee naa leen kàddoom ay waxtaanam dafa neex, danay wax xam-xam ba pare di la ruube. Mais kontaan naa grand ci jotaay bi, ça fait un plaisir. Ah, ma bàyyi rek nga joxe dernière kàddu.
121 encore, maa ngi leen di gërëm, maa ngi leen di sant, maa ngi am mbégte. Di ci profité rek di nuyu waa Parcelles yëpp. Maa ngi koy wax ne ñun zéro lañ déparé woon. Tey suñ demee ba am lii ba nit ñi ñëw sax di ñu waa Parcelle la. Kon suñu amee dañ koy delloo waa Parcelle. Mais di profité rek di gërëm Matar Diop Subatel. Barki démb rek dama fa dem studio am fii ci foire bi. Ba ñëwee dama ne ko ku ñëw sa studio dina la respecté. Macha Allah, fekk fa ay doomu Parcelle aussi ñu wër ko, ñoom aada suma frère Maroucha Sixi, xale yëpp vraiment ay boo HM Grand Médine yi. Ma ne ko nag nit moom boo ñëwee xool entourage am, gis fa ay nit yu am importance, nit yu am ay valeur. Donc da nga koy gën a naw. Te xale yi nga àndal ma ne xam naa leen parce que doomu Parcelle lañ. Donc ñu ngi koy féliciter, ñu ngi koy encourager, di ko wax ne mu góorgóorlu. Donc mérité na respect yu yaatu nag quoi. Na ko Sénégalais yi delloo muy Matar Diop Subatel. Waa di kontaan ci moom, c'est un frère. Nga di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu waa suma mbokk yëpp fépp ci àdduna, di nuyu sumay doom. Donc ñoom Njaga depuis ñoom Njaga kan, voilà, ñaxirat, ñoom Tamsir Mbaykan depuis Angleterre, depuis Espagne. Suma doom chéri Awa Seck, ñoom ñëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu waa Gande, Gorbel, Thiamène, Darma gi nga xam ne fa lañ fekk baax. Di leen nuyu bu baax a baax a baax. Fépp fu suñu mbokk nekk rek. Waa ñu ngi koy nuyu di ko ziare, mais di kontaan. Macha Allah, merci beaucoup waa Sénégal.
Ci jotaay bi ak kaddu yi am solo yi nga xamante ne seqoon nañu ko ak suñu grand, di kontaan bu baax a baax a baax ci jotaay bi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.